Ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali ne jullit bi ak dundam am na ci ay waxtu yoo xam ne mën nañoo wax ne traité yiw la. Yàlla baaxe ko jullit ñi muy baamu at mu ne di ñëw léeg-léeg, jullit bi war ko bàyyi xel, war a xër ci bu dikkee mu màngu ko, fexe ba lu ci nekk ci aw yiw ak ngëneel mu dolliku ci. Traité yiw ak mbaax yooyu nag, fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski ci la bokk, yi ñu dëgmal incha allahu taala. Weeru tabaski bokk ci weer yi Yàlla wormaal, ñeenti weer yi nga xam ne sunu boroom daf cee tere woon xeex, jox ko wor ma wax ne bu dikkee bu leen tooñ seen bopp. Weeru tabaski ci la bokk. Waaye fukki fanam yi jiitu nag dafa làmboo ay ngëneel yu bari. Bis la yoo xam ne dafa ràññiku lool ci lislaam, am ay jagoo yu mu jagoo, moo tax baax na ñu fàttalante ko ngir ñu mën ko bàyyi xel. Ab julit waru koo yemaleeg bis yi ko jiitu woon, waru koo yemaleeg bis yi ci topp. Bokk na ci yooyu mu jagoo, boroom xam-xam yu bari wax nañu ne sunu boroom bi muy giñ ci alxuraan di wax wal fajri wala yaalin ashrin, mi ngi giñ ci fukki guddi. Boroom xam-xam yu bari nee ñu fukki guddi yooyu mooy fukki guddi yi jiitu ci weeru tabaski. Bokk na ci ñi wax loolu xabrul umma Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Te xam nañ ne sunu boroom bu giñee ci dara rek am na lu muy tekki, am solo loola ak màggaayu njariñu loola ak tedd ngay loola ak ngëneelam moo ko waral. Kon giñ na ci fukki guddi yooyu, kon bis yu bat bàyyi xel la. Bokk na ci it li wane yum jagoo, am na ci boroom xam-xam it ñu wax ne mooy al ayyaamul maalumaat yi sun boroom wax ne ba mu digalee ñu woote aj, wax ne ngir jullit ñi buñ dikkee man faa teewe ay njariñ, waaye mën a tudd Yàlla ci ay bis yu ñu xam, ngir leen Yàlla wërsëgal ci jur yi ñi sañ a rey di ko jariñoo. Am na ci boroom xam-xam yu ñu wax ne al ayyaamul maalumaat mooy fukki fan yi jiitu ci tabaski. Bëgg jaam bi ci lay waajal yu bari ci aj Makka, di ci tudd Yàlla lu bare bari. Bokk na ci ñuy wax loolu imaamu Shafii, nee na al ayyaamul maalumaat mooy fukki fan yi jiitu ci tabaski. Al ayyaamul maadudaat nag mooy ñetti fan yi topp ci tabaski, fan yi minan yi. Loolu it kon war naa tax ñu bàyyi ko xel. Waaye bokk na ci li tax ñu war a bàyyi xel fukki fan yi, mbokk yi, jëf ci lu baax moo gën jëf ko ci yeneen bis. Loolu rek waroon naa tax ci bàyyi ko xel. Jëf lu baax loo def ci fukki fan yi ñu dëgmal moo gën nga def ko ci yeneen bis yu mën a doon. Bëccëg yii di ñëw nga xam ne bu weer wi feeñee, fukki bëccëg yooyu jiitu, loo ci def ci lu baax moo gën fuuf loo def ci yeneen, moo gën a Yàlla it. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne amul jenn, nee na jëf lu baax ci fukki fan yi jiitu ci tabaski, amul jenn jëf joo xam ne Yàlla bëggee na ko ni mu bëggee ku def lu baax ci fukki bëccëg yooyu. Ba mu waxee loolu, yenn ci saxaaba yi ne ko ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, mu ne ba ci jihaad ci yoonu Yàlla. Li muy rëy rëy, li muy màgg màgg, jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla ci fukki bëccëg yi jiitu ci weeru tabaski moo gënal Yàlla sa jihaad jooju. Mu ne ba mu des xanaa kenn koo xam ne dafa génn jël alalam, jël bakkanam jox Yàlla. Nee na kooku rek moo jiitu ci jaamu Yàlla ci fukki yi. Ku jël alalam booleeg bakkanam jox Yàlla nag, kooku moom kenn mënu koo dab. Waaye nee na ku dul kooku, jaamu Yàlla ci fukki fan yi jiitu moo gën. Dañuy wax ne fukki bëccëg yi moo gën sax fukki bëccëg yi mujj ci weeru Ramadan. Al ashru alawaaxir ci Ramadan seen guddi ñoo màgg, bu dee fan yi nag seeni bëccëg ñoo màgg. Yi wax ne fukki guddi yi mujj ci Ramadan ñoo gën a màgg ci at mi, waaye fukki bëccëg yi jiitu ci weeru tabaski nag ñoo gën a màgg ci bëccëg yëpp. Kon ay bis la yoo xam ne mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax. Ci la bisu Arafa nekk, ci fukki fan yooyu la bokk. Te ay bisu Arafa bis la boo xam ne mën nañoo wax ne moo gën ci at mi, wecci na ñaari at ci tuyaaba. Te loolu Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Jaamu Yàlla ñaari at, benn bisu Arafa liñ ci def ci lu baax mën na ko wecc. Te saa bu dikki Yàlla da cee goreel ay jaam. Yonent bi alayhi salaam nee na amul benn bis boo xam ne li ci Yàlla di goreel ay jaam ci sawara dana toll ne ni mu koy defee ci bisu Arafa. At mu jot Lim bu baree bare ci ay jaamam Yàlla dañ leen goreel ci sawara ci bis boobu. Nee na bu yomu Arafa ñëwee ba yenn julli dem Makka taxaw ci Arafa di aj di ñaan Yàlla, borom bi nee na day puukarewu ci ñooñu di wax malaaka yi xool leen sama jaam yi, bay laaj sax ñii luñ bëgg, nañ wax luñ bëgg rek ma defal leen ko. Kon bis boobu it moo mat a bàyyi xel la, boo nekkul Makka di aj it bëgg nañ nga bàyyi ko xel fi nga nekk. Ñu wax ne bis yooyu it nag day bis yoo xam ne ay xew-xew yu bari da cee daje, ba tax Ibnu Xajar doon wax ne jàpp na ne li tax mu ràññi ko lim ràññi ko li ci daje ci ay jaamu Yàlla amul yenn bis yum daje. Ndax bis la yoo xam ne dañ ciy julli, bis julli it ci la nekk, dañ koy woor, dañuy santaane ñu woor fukki fan juróom-ñeenti fan yi di tàmbalee bu weer yi feeñee ba juróom-ñeenteel bi ba ci bisu Arafa bi, dañoo sopp lool ku leen di woor, rawatina nag bisu Arafa ak bi ko jiitu, waaye juróom-ñeent yépp lañ bëgg ku koy woor. Waaye dañ ci saraxe, dañ ci saraxe bis yuñ bëgg ñuy tàmm di saraxe la. Dañ ci aj Makka, aj Makka ci bis yooyu rek lay am. Yu baax yooyu nag dañuy wax ne ak di ci rendi Tabaski ci la xew. Jaamu Yàlla yooyu amul yeneen bis yu ko dajale. Moo tax Alxaafis Ibnu Xajar wax ne ràññeeku gi fukki fan yi ràññeeku, yaakaar na ne jaamu Yàlla yu bari yooyu mooy sabab si. Loolu nag ab julit war na koo xintewoo, bàyyi ko xel baax a baax. Kon bokk na ci mbokk yi li ñu sopp ci fukki fan yooyu, bari luñ ciy tudd Yàlla. Kon ku doon jàng alxuraan bëgg nañ fan fukki fan yooyu la doon jàng ci lu baax nga yokk ko. Xeeti tudd Yàlla yépp nag, jàng alxuraan, sabbal, bàkk Yàlla. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne Abu Hurayra ci la bokk, dañ daana fukki fan yi bu ñu xëyee dem ci jabi di kabbar allahu akbar ci kaw, jullit ñi ànd ak ñoom di kabbar ngir fàttali nit ñi ne bis yu ñuy bàkk Yàlla la. Loolu ñu ngi koy fàttali mbokk yi baax a baax. Waaye bis yi ñaan la it nag, bëccëg yi bëccëg yi ñaan la. Kon di ci ñaan sunu borom aajoy àdduna ak alaxira, waaye fonk ci julli te di ko defee ni ko Yàlla bëggee, mooy dem ci jàkk yi. Waaye fonk ci saraxe, ndax lu ci waaye def niñ ko waxe woon, jëf ci moo gënal Yàlla nga jëf feneen. Tuub ci ak jéggulu sunu borom. Kon yu baax yi ñu xam yépp daal ñu daan ko fonk ci yeneen waxtu, nañ xam ne fukki fan yi njëkk ku ko ci fonk mën nga ci amee yiw woo xam ne bu xasee weesu dana rëy lool. Kon nañ ko bàyyi xel bokk yu baax a baax. Waaye bokk na ci it li ñu sopp ci fukki fan yooyu, Yonent bi alayhi salaam moo ko wax, nee na saa bu weeru tabaski teroo, ku ci bëgg a tabaski, ku ci nam ma tabaski ci yéen, dundal sunna tabaski, bu weer wi terootee bul lewwi say we, bul wat sa genn kawar. Kon jullit bu am kawar yi santaane ñu wat ko wala mu bëgg a leweeku, mën na koo def tey, ndax weer yi mën naa feeñ. Su xasee feeñ nag ba ñuy tabaski ngay rendi sam xar, dañuy tere nga wat kawar mbaa nga lewee we. Loolu Yonent bi alayhi salaam moo ko digale woon. Bu tabaski terootee ku ci nam ma tabaski bu mu wat kawaram, bu mu lew ay weyam. Loolu it ci ndigal yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam moo ko digale woon la, ñu koy fàttali mbokki jullit yi. Kon mbokk yi, passé ngi nii boo xam ne nañ ko jéem a màng, ndax li ci nekk ci ay yiw ñu mën cee jot. Bokk na ci baax gi Yàlla baaxee jullit ñi kat, diggante yu mel nii nga xam ne diggante yu gàtt la te mën nga cee def loo xam ne wecc na ay junni at. Kon yiw la woo xam ne nañ ko bàyyi xel baax a baax. Waaye moytu ci mooy Yàlla, ndax ni ci lu baax di tonoo noonu la ci mooy Yàlla yi di màggee. Loolu nañ ko bàyyi xel. Te borom bi waxoon na ne fala tazlimu fihinna anfusakum, weer yi mu waxoon ne bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp ci def lu dul noona, rawate na kon fukki fan yi nga xam ne daa bokk ci weer yooyu ba noppi nag yor màggaayu boppam. Kon mbokk yi nañu xinte woo loolu, Yàlla nu Yàlla boole dimbale, defal ñu tawfiq ak sutura.